Baxda auzu billah, bismillahi rahmaani rahim, wa sallallahu taala ala sayyidina Muhammadin wa sallama tasliman. Mubarakul ibtidaai maymunul intihaari xawnaka yaa muhin wa bika nastahin. Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki julliti, ñu ngi leen di siyaar, di leen ndokkeel, di leen siyaare ci kalimatu laa ilaaha illallah, di beral ab siyaar suñu ñaari kalifa yi yu tedd yi yu fi teewal Sëñ Tuuba, di Sëriñ Muntaxa, di fi di ko xam ne moo fi teewal Sëñ Tuuba ci kaw suuf te mu matee ko lool. Waaye tamit Seydina Aliou Cissé nekk koo xam ne moo fi teewal Cheikh Moussa Cissé ñaami borom daaru ci kaw suuf te matee ko lool nag. Nekk ay kalifa yoo xam ne ñu leen ñaanal saa su ne Yàlla yàggal leen fi, waaye tamit Yàlla may leen wér ba mboolem lu ñu namm liggéeyal borom Tuuba Yàlla matal ko lépp. Ndax ñoom ñaar saa su ne seen kàddu yi soññ la. Sëñ Muntaxa ci kàddoom dañuy faral di soññ ñuy doom jaamu Yàlla, ñu fexe xam dëgg-dëgg sëriñ bi, maam li mu woote. Seydina Aliou tamit ci kàddoom mu ngi wax ne Yàlla moo mat a xam, waaye yonent bi moo mat a roy, waaye dëgg moo mat a wax. Mu doon kàddu yu ris yoo xam ne bëggoon nañ ko faram-fàcce, ndax maam ñoom seen kàddu dafa doon loo xam ne lu ñu wax Alxuraan la. Waaw, ndax su ne Yàlla moo mat a xam leen moom, ku xamul Yàlla moom mënoo ko jaamu. Kon soo ko xamul rek xamagoo dara. Moo waxaat ne yonent bi moo mat a roy. Waaw, loolu Alxuraan moo ko ñëkk wax, laqad kaana lakum fi im iswatun hasana. Kon moo mat a roy. Sëñ Tuubaa waxaat ko ci téere bi, man talabal wusulu lil jalili fa yaxtasu bi sunnati rasul bi an laa yuwazimu muti an laa yemiru fi sahri wa batini an sabili yaxuudu bil ilmi wa bil ibada kama yurabbi bi tarkal xaada. Kon loolu am na solo. Kon leen lu ne dafa am solo moo tax, waaye tamit mu jeexale ko ci kàddoom, dëgg moo mat a wax. Kon yonent bi ci nee ne dama ñëw pour mottali jikko ju rafet yi. Kon taalibe bi moom saa su ne maam jikkoom daa war a sell ci biir ak ci biti, gannaaw boo xam-xam tàbbee ci moom, gannaaw boo xam-xam boo xam ne moo gën ci xam-xam tàbbee ci moom. Sëñ Tuubaa nag am na ay ndénkaan yoo xam ne nee na képp koo ko jàpp rek dina am daraja yu yëkkatiku. Mu ngi koy wax ci téere bi, in taxsidu maraatil aliya fastamiru bi haazal wasila aleykum. Sëñ Tuubaa nee na dénk naa leen, Sëñ Tuubaa mooy wax de, mu ne dénk naa leen bil xelmi xam-xam. Kon xam-xam moom lim la jaral def ko, ndax talabal xelm faridatan ala kulli muslimin wala muslimin, yonent bi moo ko wax, farata la ci jullit bu góor ak bu jigéen. Waaw, yonent bi delluwaat ne atlabul xelm waaye nag wa amalu bihi. Kon xam-xam danga koy jëfee, soo amee xam-xam ba te jëfewu ko moom daanaka yàgg mbambu yennu ay téere yéen a yem. Kon wal xayaa ak kersa. Kon xam-xam dëgg-dëgg daa war a def ci yow kersa sa diggante ak sa borom, waaye tamit sa diggante ak jaam yi. Kon soo amee xam-xam te amoo kersa, ñàkk kersa, kon xoolaatal sa bopp. Wa sukuri ak sant, sant Alxuraan wax na ko, la in sakartum la azidanakum man laa yaskuru naasu laa yaskuru laay. Ku du sant nit du sant Yàlla. Maam gannaaw yow buñ la mayee da nga war a sant ñu dollil la. Kon sant jaam boo xam ne dalaa dimbale, dalaa génne si réer.
Kon moo tax duñ sant sant moom, soo sant da ngay sant koo xam ne dafa laa defal dara. Waaw, moo tax duñ dañ mu ko di sant suñu sang yi yu tedd yi yoo xam ne saa su ne maam seen xel ak seen xol yëpp maam ñu ngi ko def si taalibe yi. Waaw, moo tax jaarama waa Kër Cheikh Moussa, kenn du ñoom, ndax lu ñu yore dañ ko yéene ñëpp. Waaw, dañ ko yéene ñëpp, suñu sañoon jaam yëpp jëriñoo, waaye nit ñi seen ñàkk xam moo leen di sànku. Waaye wal ixlaas ak sellal, sellal dafa am solo si biir ak si biti nag. Doomu ala zikri waaye maal ixlaas yi. Waaw, sellal moom daa war ci jaam bi. Waaw, si lépp war a sell, gannaaw boo xam-xam bu maam wàccee si yow, ci lépp war a sell yow. Waaye wax saxaa ak tabe, tabe nag suñ ko waxee dafa yaatu si xam-xam di maam loo xam, soo xamee ne lii moo yërmaane jaam yi. Waaw, ba léegi si ndénkaane yi ñu ngi yemoon si wasaxaay, si tabe. Waaw, wa sumti moo si topp, wa sumti ak noppi. Waaw, noppi. Waaw, góor Yàlla warta wax ju bari, warta dugg lu yoonam nekkut, comme ni ko yonent bi jàngale, man kaana yu'minu billah fal yaqul xayran aw li yasmut. Waaw, na wax lu baax wala mu noppi. Waaw, ndax diine ji du forcé. Soo ñëwee di wax nit ki Yàlla mu le maa mu le bëgg sonal, bu nekk foofu di xuloog moom. Suñ Tuubaa Seex Musaa leeral na ko, nee na bu leen tooñ, bu leen xëccoo. Waaw, bu leen xëccoo. Nit ki soo koy ñëw pour jëriñ ko mu lay sonal ci wax ju bari, yow noppil bàyyi ko. Kon wa sumti, waaw, noppi am na solo. Wala xel mi ak lewet. Waaw, góor Yàlla ab taalibe daa wala lewet. Waaw, lewet lool ba mel ne xar. Waaw, ndax lewet boobu mooy tax nga jëriñ jaam yi. Waaye soo xawee tàng bari fitna, loolu pour na jëriñ jaam bi day xaw a metti lool. Kon lewet bi da ci am solo. Moo tax mu ne wel xel mi la dal taallumi fa xam lu ja maam yow mi sàkku xam-xam maam danga wala lewet. Waaw, si kanamu sang ba, waaye tamit si kanamu nit ñi. Wa sabri ak muñ, mu doon loo xam ne muñ moo tax yonent bi ne as-sabru nisfu diin. Muñ mooy genn wàllu diine. Soo demee si turi Yàlla yi 99 turi Yàlla, as-sabur mu ngi ko jeexalee foofu. Moo tax mu ne inna Allaha ma sabirin, man Yàlla maa ngi ànd ak ñuy muñi. Kon lu la mën a def si lu ñaaw, yow muñ ko, nga xam ne noonu la ala kulli xaal. Ndax dëgg moom soo si nekkee foog ñu lay coow, foog ñu lay wax lu ne. Waaw, Seera Faal nee na na nga yore jikko yi maam, na nga yore maxaama suuf. Suuf moom luñ sotti ci kawam la day ne tekk, dañ sotti ci kawam ndox mu ne tekk, waaw, mbalit mu ne tekk. Kon maxaama suuf boobu la góor Yàlla la taalibe wala am, su ko defee mu mën a am daraja yu kawe. Wal wara ak sàmmantek li la jox, xam-xam bu ñu la jox nga sàmm ko ba doo ko jox keneen. Waaw, keneen ku ko bëgg foog mu def comme num de maam, comme yow noo def ba am ko. Kon du lu ñuy tas. Kon mu sàmmantek maam, sàmmantek sangam bi, sang bi lim la jox nga sàmm ko, toppatoo ko si nu mu gën a rafetee.
Waaw, wa tafaw mi ak dégg-dégglu, maam loo dégg rek, loo romb dégg ko rek, nga maam nga si fexe di dégg-dégglu, ndax góor Yàlla dafa am dégg. Waaw, su bu ñu raxasee sa noppi bi ba nga am dégg bu set, loo rombate rek, même musique ba sax soo ko rombee yow dégloo musique, waaye da nga am looy, waaw, da ngay dégg-dégglu. Moo tax keroog am na benn jàngkat bu ne ma man de jàng naa téere bi ñetti yoon, te ma ne ko, mu ne ma jàng naa téere bi ñetti yoon sama dégg ma ko. Ma ne ko téere bi de soo ko jàngoon 10 yoon sax doo ko dégg, tànk amoo, tànk gindee ko si borom bi. Ndax Yàlla moom ay waxam moom pour na dégg ko foog na am, foog na xam ko ba pare. Soo xamee ba pare na am dégg-dégg, su ko defee loo rombatee da nga koy dégg, su ko defee téere boo jàng da nga koy dégg. Waaw, ndax téere moom soo amut maarifa su toogut si yow doo dégg téere yi. Waaw, kon tafahum mi dégg-dégglu am na solo. Waaw, Sëñ Tuubaa am nag mu teg si ne wajtahidu fi taati Rahmaan ay su takkoonu bilaa xudwaani. Nee na foo leen mën a nekk rek maam ngeneen topp aji yërëm ci mooy suñu borom si lu dul noonu, maam ñuy fexe di si fikru, di ko di sikar, tudd Yàlla, di xalaat Yàlla, di xaatir, waaw, di ko topp daal ci, waaw, topp Yàlla moom mooy ngay téye kuru di sikar bool ànd ak xalaat ak ragal Yàlla saa su ne, ndax xam Yàlla li mu war a def si jaam bi mooy ragal Yàlla. Kon foo mën a nekk rek nga bàyyi xel sa borom. Waaw, di wax na la ko sax si ginnaaw, mooy bi muy wax ne in lam takunu xad raaytum fa huwa yaraakum faraaxibu, nañu fuglanteeg moom, nañ koy bàyyi xel. Waaw, nañ koy bàyyi xel di fuglanteeg moom. Waaw, laa tuksilul kalaam, bul bëri wax. Waaw, wax na ko, bul di bëri wax. Soo ñëwee pour rukku jaam bi, pour maam di ko leeralal, pour bugg ko tàllal leer gi mu lay bañ, bàyyi ko, ndax laa ikra fi diini, diine di ju forcé. Waaw, te kenn ku ne cër la, Yàlla moom ay mbiram moom da koy séddale. Waaw, te it inna wax na ko si sootu Baqara, yaxtasimu bi raxmatika. Waaw, ay mbiram da koy séddale. Waaw, kon jaam bu mu ko xañee na xam ne dafa soob borom bi. Kon bul di bëri wax, laa tuksil kalaam waru xaada, bul di tamit bëri nelaw. Waaw, bëri nelaw lu bëri. Waaw, ndax nelaw moom amul njëriñ. Waaw, Yàlla lu tax mu def ñu defar guddeeg bëccëg, dafa def ba bëccëg pour nu ci dox suñ soxla, waaye guddi pour nu ci wéetal, pour nu ci jaamu Yàlla. Waaye soo bëggee yow nelaw bëccëg nelaw guddi, kon yow ana yow kan lay jaamu Yàlla yow? Kon loolu mën naa xalaat. Waaw, ndax ku nelaw diggante 22 heures ba 5 heures, yow loolu doyul la nga bëgg a nelawataat. Kon loolu, kon mbaa lu bari moom mën naa wàññi, ndax amul benn njëriñ. Wajtanji bu maayu jibul fasada, te it nga teet nga mootu ma mboolem loo xam ne day yàq yow taalibe bi woo si dugg, mboolem loo xam ne maam yàq la daal, maam yow bu fa jege. Waaw. Waaw, ba léegi si ndénkaane yi ku tedd ki mu ngi wax ne wajtañi bu maa yu jibul fasada, maam na nga mootu mboolem loo xam ni day yàq, maam lu yàq yow taalibe bi bu si dugg sax, mboolem xeetu yoo xam ne nii day yàq nit, bu fa dugg te it bu fa jege. Wajtañi bu min haysu kuntum riya, te it na ngeen teet maam si foo leen nekk rek ngistal. Waaw, na ngeen moytu di ngistal. Waaw, mu doon ay jikko yu sew yoo xam ne Ku tedd gi mu ngi koy wax sax ci Jawhar Nafis soo demee, waaw, mu ngi koy wax foofu. Xeetu jikko yi yu jara motu la. Waaw, ngisal. Waaw, kon ngisal moom nañ ko motu. Wal kibur ak rëy, ak rëy. Waaw, rëy moom leen dong la, mooy bañ dëgg. Mooy yow bëgg na wax nit ñi dëgg, waaye yow ku la wax dëgg na mer, te it foo togg di wane ne daal mbir yi yow la. Waaw, wal ixdaa ak kañaan ak bañ nit. Waaw, loolu moom bañ koo xam ne yow da defuloo dara. Waaw, bañ koo xam ne yow defuloo dara. Youssou Ndour way na ko. Waaw, Youssou Ndour nee na koo xam ne ni maam yow mun laa wax ne yow kii lii la ma def. Waaw, comme waa kër Cheikh Moussa rek, waaw, lu yéen seen mbokk murid yi di bañee te amul lenn loo xam ne ni maam war nañ ko wax ne kii lii la def wala kii lii la def. Waaw, dañoo jékki-jékki rek bañ leen. Waaw, naan bu bokkul ci murid baag lu ñu wax. Waaw, kon kañaan nit ki su ko Yàlla mayee dara maam danga koy nangul, même da ci feeñ sax ci góor Yàlla yi. Waaw, fu waaye toll ci Yàlla yow danga koy nangul. Kañaan amul solo, kañaan baaxul. Nit dangay doylu, waaye tamit dangay nangu dogal. Waaw, bokk na sax ci bunt boo xam ne Sëñ Tuubaa bind na si lu bari. Wa taalibul diyaa ak sàkku leer, foo mën a nekk nga sàkku leer. Waaw, Sëñ Tuubaa ba léegi si ndénkaane mu ne aleykum dénk naa leen bi siddiqi si dëgg. Waaw, dëggal dëgg moom daa am solo. Waaw, di wax dëgg, ndax dëgg moom suñ la joxee dëgg moom danga war a dëggu, dëgg ak njub. Maam ku si teg rek maam lii bokk na si dénkaan yoo xam ne Sëñ Tuubaa nee na képp koo xam ne ni jàpp na ko dinga am daraja yu kawe. Kon aleykum bi siddiqi wa tawakkuli ak di wàkkilu sa borom. Lu ñëw rek nga maam mboolem mbir rek nga ne maam nga wàkkilu sa borom, nga xam ne Yàlla moo ko amal, comme ni ko doon Cheikh Moussa daa waxee, moo ma amal moo la amal. Kon lu ñëw rek nga xam ne suñu borom la, lu neexa wala lu naqari nga sante ko borom bi. Waaw, Alxuraan wax na ko, wa man yatawakkal alallaahi fa huwa hasbuhu. Waaw, kon wàkkilu si borom bi. Wa bi tawaadu yi ak di toroxlu, saa su ne ngay toroxlu di wàcc sa bopp. Waaw, buru kon wàcc sa bopp daa am solo. Moo tax Insa wax na ko, nee na képp ku suufe suufelu ya suñu borom yëkkati la, waaye képp ku yëkkatiwu suñu borom wàccee la. Kon tawaada wàcce moo tax góor Yàlla yi dañ si gis koo xam ne day waxtaan waxtaan yu am solo, waaye su paree day suufe suufelu kàddoom. Maam jàpp ne maam du moom mooy wax, jàpp ne daal ab jàmbu xeebu la, fekk xeebuut fa Yàlla. Kon tawaada wa bi tawaaduhi toroxlu, wa kasril amal ak gàttal mbëbët, wa kasril amal ak gàttal mbëbët, maam na ngay wàññi say bëgg-bëgg. Waaw, gàttal mbëbët te it ak wàññi bëgg-bëgg. Soo demee si kunkaati mën na Sëñ Tuubaa mu ngi koy jàngale foofu. Am na Sëñ Tuubaa yi muy jàngale foofu yëpp, maam ku gindeeku si Yàlla mu munu ko. Soo demee si kunkaati man li lem fa wax yooyu yëpp, maam ku gindeeku si Yàlla su ko doon jéem a def sax du ko mën, ndax foog na am tawhid. Tawhid su toogut yow yii nii yu mu lay wax ni yëpp maam doo ko mën. Aleykum tamit ba léegi si ndénkaane mu ne aleykum dénk naa leen bi kasrati hadab si bari teggin, ndax bari teggin fa inna jaalibatun sawaab day njoddi ab yool. Kon teggin moom nu mu war a bëree moom ci taalibe, ndax xam-xamu xam Yàlla li mu war a def si yow mooy teggin.
Ndax da ngay dem ba am kersa sa borom, da ngay dem ba danga koy ragal, ba loolu mooy def si yow teggin boo xam ne nit ñi dañ koy gis si yow. Kon teggin bi nu mu gën a bëri rek, ndax am xam-xam te amoo teggin moom amul solo. Xam-xam bi lu muy bëri bëri bëri, maam teggin bi moo koy muur, moo koy rafetal. Kon moo tax Sëñ Tuubaa ne alaykum bi kasrati adabi fa innaha jaalibatu sawaab. Waaw, mu ne fa kasratul xelmi bi xayri hadab jaaribatu ila xasa woo taxab bi. Nee na bëri xam-xam te amoo teggin maam dalay ñoddi ci ab lor ak coono. Nee na lor ak coono dong la lay jëmale. Kon ñu moytu loolu, bari xam-xam lool te yow amoo benn teggin, foo waxee rek gaa yi fat seen nopp, loo wax gaa yi wax ci yow moo. Kon loolu mat naa bàyyi xel bu baax. Waaw, ñu yemale foofu rek ba beneen yoon incha allah su ci Yàlla àndee. Di tublu woon ci kàddu gi, lu ci jub rek ñu xam ne suñu borom la, ndax la hawla wala quwwata illa billah. Lu ci mati rek ngeen mottali ko, waaye tamit lu ci dëng rek ngeen jubbanti ñu ko. Ay ndongo yu xeebu leen, Cheikh Bamba la woon, di kenn ci taalibe Cheikh Modou Diagne. Émission bi nag suñu sang Serigne Bassirou Touré moo ñu ko digaloon ñu koy def ci benn ëtt, ci ëttu daara. Mu dem ba yaatoo nii, mu dem ba maam ku ñu wax Baye Moussa Senghor nekk ci diwaanu Kawsara Ñambe jël ko dugal ko ci YouTube bi, ba mu dem ba nit ñi di ci intéressé wu, ba dañuy woo sax di bi ñu ko laaj. Kon amaana sang bi dañoo bëggoon a kii rek, ndax soo woowee sa taalibe bi di ko digal pour mu waxtaan te mënu ko, mu dem ba maam bi di dugg ci YouTube ak yooyu, loolu kon ab sant la pour ñu xamee ko noonu, ñu xam ne du bëgg fi moo tax ñu koy def, du bëgg siiw moo tax ñu koy def, waaye si fin ëtt lañ ko doon def ba mu yaatoo nii, ba nit ñi di ko yaatalee nii nii. Salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.